Yëngu su ko defee rek, dañuy jublu ci liggéey bi bala muy gën a guddi. Ama, ana Ama bu écurie Ndiogou Dia? Aca, Ama ngi nii. Ana imposé bu marché Ocass? Imposé bu marché Ocass, ana? Non, du yéen ñaar ndànk rek, Ama. Waa Noiro Seras moo dugg si noonu. Waaw, nee naa la ci na leen ne bu ma ngay xeeñ. Noiro Seras moo dugg si noonu di adversaire u imposé. Ama bu ASC Yoonu Ndam, anamu? Ama bu ASC Yoonu Ndam, ñëwal taxaw nii. Ama bu ASC Yoonu Ndam, ñëwal taxaw nii. Ñëwal, ñëwal. Mais ana adversaire am? Imposé bu Ocass, anamu? Mi ngi ñëw wala dañuy dugal Ama kay? Xaaruñu kenn, xaaruñu kenn. Ama, ñëwal taxaw nii. Ndiogou Mbaye, jëlal micro bi nga dem joxal ma ko Père Abdou Diop bu CDC, mu am lu mu soññaat ci mbër yi, ñu soog a tàmbali liggéey bi. Père, ñu ngi lay déglu ci.
Fallou Diop ak ñi mu àndal bëgg nañu développement wu département bi, bëgg nañu développement wu région bi, parce que li tax ñu bëgg ko mooy li ñu def. Fallou Diop bii mooy deuxième bu mu édition bu mu tëgg, te li ma gis mu koy fay mbër, gisuma benn promoteur bu ko fi fay. Loolu nag ku ko def, mën naa ne da ngaa bëgg làmb dox. Te Fallou Diop day sonn ci programme am. Moo tax li tax ma ne balaa mbër yi di jéem a def dara, nañ wax ak ñoom, parce que am na loo xam ne bu fekkee ne nga professionnel nga, ne nga mbër nga, mais xalaat waroo sax jéem a xalaat def, parce que Fallou Diop bu jëlee xaalisam fay ko mbër yi, te lim fay mbër yi nag, mbër mu ci topp fii xam nañ ma, man xam nañ ne suñu avance si man lay jaar. Mosuñu leen a fay lu toll noonu ci la ba ci grand combat bii bëre, mosuñu leen a fay li leen Fallou Diop fay. Kon su jëlee xaalisam fay leen ko, da ngeen a war a xam ne Fallou, da ngeen a war a xam ne Fallou bëgg na ngeen am d'abord, bëgg na it ñu xam leen. Mais li ma jaaxal ci mbëru département bi, rawatina mbër yi dëkk fii ci local bi fii, commune bu Mbacké, mbër moo xam ne nee nga champion nga, da ngaa bëgg a bëre, te yow kenn du dem ci mbapat gis la fa. Mbapat yaa ngi ci àll bi, mbër yaa ngi toj àll bi di mbapat, mais kenn du dem ci mbapat. Pourquoi du ngeen dem ci mbapat yi? Mais buñ leen nomee rek ngeen ñëw di jaay le grand, ku nekk taxaw fee, te boo demee ci mbapat yi doo fa gis kenn. Da ngeen mbapatu Suudu Gueye bërki dem rek ci laa gis ay mbëru Mbacké, mbëru Touba, mais à part loolu doo leen gis fenn. Te man maa ngi couvrir ci àll bi lu mat ay 11 lamb, 20 ba 23 ans, mais doo gis benn mbër bu dëkk fii. Te buñ leen nomee, ñu ku nekk di ñëw di wane ne man nii laa toll. Loolu du bër. La ca des mooy problème mu licence yi. Fii ma taxaw di wax ak yow, ñeenti mbër ñoo ci valable pour bëri ci contrat, ci combat yi. Ñeenti mbër yi ci des ñëpp, kenn ku ci sa licence ñëw fii amu fi. Ñi fi seen licence taxaw mooy Reug Reug bu Mbusoobe, Bébé Daaru, Nes ak Abakara. Ñi ci des ñëpp, bu làmb ji doon tey, duñ bëre, parce que kenn ku fi sa licence ñëw amu fi.
Ñun bi ñu joxee seen avance yi, dañu waxtaan ak promoteur bi, mu ne ñu jox leen leen même bu ñu leen ko yónnee ci WhatsApp. Loolu lañ leen joxe seen avance. Mais ñi fi indi seen licence, muy licence yu wér, mooy ñii ma leen li woon. Ñi ci des ñëpp kenn amu ci licence laay wax, parce que ay photo rek la ñu yónnee, te photo ñun duñ ci dox. Promoteur bi moo ko d'accord, moo tax ñu def ko. La ci des nag mooy mbër yi, maa ngi leen di xamal ne tardement bi ngeen def nii ci signature contrat yi, fexe leen bu leen ko def ci làmb ji. Heure bi ñu leen jox ci làmb ji, mbër mu ci tardé 2 minutes, bu soobee Yàlla da nga mere si bopp, parce que ñun duñ la baal dara. La ca des mooy discipline lañ leen wax. Na ngeen wax seen supporters yi, wax yéen mbëri ci seen bopp ak seen menaceurs yi, xamal leen ne leen làmb ji yar ak teggin lañ ci soxla, parce que stade ngeen koy bëree, te stade ba bu ngeen fa defee benn problème rek, làmb duut fa am. Kon da ngeen yàqal seen bopp, du ngeen yàqal Fallou Diop. Fallou Diop li muy liggéey ak waa Mbadakaaw mënu leen, ñoom seen liggéey la ñuy liggéey, dañ leen a bëgg a dimbale rek pour moo ngeen am dara, mbër yi ñu xam leen. Maa ngi leen di wax li ma bëgg wax sax bëri na, mais temps bi moo laaj. Maa ngi jégalu ñëpp, di wax mbër yi di leen wut leen, nekk leen ay professionnel. Lii du mbër de. Mbër moo xam ne buñ la tëggalee combat rek lañ lay gis, buñ ko combat doo dem ci àll bi, doo dem fenn, loolu du mbër. Dem leen a doon ay mbër, defal seen licence.
Jërëjëf Père Abdou Diop, CDC bu Diourbel.